Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sahabati al-ghurri al-mayamin wa tara bi hadihim wa sanna bi sunnatihim ila yawmi din wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar waa mission bi yëpp, di fay ñëpp nuyoo, di delloo ñëpp ziar aussi. Maa ngi dégg ñaan yi, yàlla na Yàlla suñu borom nangu ñaan yëpp. Waaw, ci gàttal xam naa dañuy tàmbale tey émission wu comme niñ ko waxee, ajuma bu jot ñu dugal benn jàngat ci dundu yonent yi wala ci dundu saxaaba yi wala ci taabiin yi. Bu ko defee ñu mën a jël si ñoom ay jàngat, ndax yaakaar naa ni loolu moom moo tax suñu borom di nettali seeni jaar-jaar ci Quran ngir jullit ñi mën ci jël ay leçon ci benn fànn wu ne. Tey nag ñu fas yéene woon a tàmbalee ci yonent yooyu, kenn ci ñoom koo xam ne histoire am dafa marqué Quran, histoire am dafa bëri luñ koy nettali ci Quran, moom mooy yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Yonent Yàlla Yusuf moomu, fi Yàlla suñu borom tàmbalee di nettali ci histoire am mooy ci géntam ga, ndax dafa mës a tëdd benn guddi mu gént. Bi mu yeewoo mu dem ci papaam, baayam bi ko jur, di ko nettali gént gi moom Yusuf. Mu ne ko: yaa abati, yow sama baay, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li saajidin. Mu ne ko: yow sama baay, man de dama gént 11 biddéew ak jant beeg weer bi ñu may sujootal. Mu ne ko: yaa bunayya, yow sama doom, laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda. Sa gént gi nga gént kat, bul ko nettali sa frère yi, ndax bu fekkee nettali nga leen ko rek dinañ la indil li nga xam ne moom mooy ay pexe, dañ la fexeel. Lan la papa ji xamoon? Mooy papa ji xamoon na ni Yuusuf lii nga xam ne moom la gént ay may la wala ak nubu wala yonant lay doon buy wàcc ci moom. Waaye amaana bu fekkente ne nettali na ko frère am yi, xolu kiñaan mën na leen a dugg comme ni muy duggee ñu bari. Noonu ni ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxee, nee na képp ku Yàlla defal xéewal boole na ak ay nit ñu la iñaane. Xamoon na loolu ci ay frère am ne mën naa judd ci ñoom. Moo tax papaam ne ko: bul nettali sa gént gi sa frère yi, ndax li ko mooy ñoom dañ la fexeel. Yuusuf bés mu toog ak frère yi ñuy waxtaan seen biir. Bi ñuy waxtaan, ku ne wax li nga xam ne moom la la Yàlla defal. Yuusuf it daal di jékki-jékki nettali leen gént gi, nettali leen li nga xam ne moom moo wàcc ci moom. Bi mu leen ko nettalee, ñoom ñu daal ci gis seen bopp, xoluk iñaan daal di leen di dugg, mooy frère am yooyu noonu. Bi leen xoluk iñaan duggee, ñu daal di pexe comploter seen biir, daal di dajaloo, daal di waxtaan seen biir ne nañ fexe ba yóbbu Yuusuf ci àll bi ñu rey ko te suñu papa du ko yëg. Bi loolu amee, ñu daal di dem ci papa Yuusuf ne ko: yow sunu baay, dañoo bëggoon de nga bàyyi ñu ànd ak Yuusuf ci àll bi ñu doxantu. Papa ji ne leen: ndax Yuusuf bu ma leen bàyyee ngeen ànd ak moom, lor du dal ci kawam? Man de damay ragal till yi lekk ko, te it damay ragal musiba daal di dal ci kawam. Ñu ne ko: amul dara luy dal Yuusuf, yow sunu baay, ndax ñun ñii doy na sëkk pour ñu koy défendre, te yow sunu baay rek ñoo war a wóolu. Bi ñu waxee kàddu yooyu, seen papa Yuusuf daal di wóolu kàddu yooyu ñi nga xam ne moom lañ ko wax, daal di leen bàyyi ñu ànd ak Yuusuf. Bi ñu ànd ak Yuusuf ba ci àll bi, pexe yooyu nga xam ne moom lañ laloon dafa mujjee daanu ci kaw Yuusuf. Waaye fekk ne Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, fekk ne lépp moo ngi doon teew di leen xool. Bi ñu nekkee ci àll bi ba mu yàgg, ñu ne Yuusuf na dem rootal leen ndox ci teen bi. Bi Yuusuf sëggee ci teen bi di root, kenn si ñoom daal koy bett, daal koy bumax ci biir teen bi, mu daanu ci teen bi. La nga xam ne moom moo doon jubluwaay bi mooy ñu rey ko ba doon ñu gisati Yuusuf, ndax xolu ki ñaan gi nga xam ne moom moo nekk ci ñoom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Biñ ko bëmaxee mu daanu ci biir teen bi, ñu daal di jël yëre Yuusuf, daal ci taqal deret bi damin kasib la Yàlla wax, taqal ci deretuk fen, daal di koy yóbbu ci nga xam ne moom mooy papa Yuusuf, ni ko: Yuusuf dey, gis nga yére ma ngi nii taq deret, waaye till yi lekk nañ ko. Papa ji ne leen: lan? Ñu ne ko: till yi de lekk nañ Yuusufa, Yuusufa dee na. Papa ji tàmbale di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ba bët yi ci la mujjee yàqu, moom bàyyi Yuusufa. Bi bët yi gumba ndax naqar googu mu nekkal, fu mu toog di xalaat doom ji, ndax umpale amul ne doomam boobu di Yuusuf la gënoon a bëgg ci ay doomam, ndax xam na li nga xam ne moom la Yuusuf géntoon te préveniroon na ko ne ko bu leen ko nettali. Waaye ginnaaw bi mu leen ko nettalee, gis nga pexe bi ci am mooy bu wax nañ Yuusuf ci biir teen gi. Yuusuf a ngi ci biir teen bi, waaye ñoom ñibbi nañ, jàpp nañ ne Yuusuf faatu na. Ñu teg ci ay ayu bés, amoon benn dëkk, ñu jóge woon ci benn dëkk ànd ak seen buur ñëw ci àll bi di root. Bi ñu maree naan di root, ñu sànni seen baag ci biir teen gi. Yuusuf daal di jàpp ci baag gi, ndax sunu borom képp koo xam ne warta faatu du la faat, waaye képp koo xam ne da ngaa war a faatu doo dundaat minute, doo dundaat benn simili. Loolu moom moo daal Yuusuf. Sànni nañ ko ci biir teen gi, waaye Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy aar, mooy sàmm, moo ko aar sàmm ko. Ndax Yàlla bu leen fàtte ne newoon na ci Quran: wa makaru wa makara Allah wallahu xeyrul makirin. Doomu aadama dañuy pexe, Waaye Yàlla it di pexe. Xam leen ne nag pexe Yàlla moo ëpp doole te moo gën a wóor pexe doomu aadama, ndax Yàlla iza qada amran fa innama yaqul lahu kun fayakun. Bu nammee benn mbir danaan na nekk rek, mu daal di nekk. Moo tax suñu borom ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: qul xasbi Allah, waxal ne Yàlla doy na ma, alayhi yatawakkalul mutawakkilun, te fa Yàlla lay wakkirlu ñi nga xam ne ñoom ñooy wakkirlukat yi. Yàlla delluwaat ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: maa asaaba min musibatin illa bi iznillah, amul benn musiba boo xam ne mën naa dal ci kaw doomu aadama bi lu dul ne rek dafa neex Yàlla. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, képp ku gëm Yàlla suñu borom dina gindi sa xol. Moo tax ñun ñëpp dañoo war a ànd ne xasbi qul xasbuna allahu wa ni'mal wakil, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee. Ñun ñëpp dañoo war a ànd di wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil, Yàlla suñu borom doy nañu te ci moom la ñuy wakkirlu. Gis nga keroog ba Abubakrin Siddiq nekkee ak saxaabatul kiram, nit ki ñëw ci ñoom, allazina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Gis nga ko bi ñu nit ki ñëwee ne leen bàyyi naa doomu aadama yi ñu ngi dajaloo pour dal ci seen kaw, ñoom ñëpp dañoo yuxóoroo ne xasbunallahu wa ni'mal wakil, Yàlla doy nañu te ci moom la ñuy wakkirlu. Kon jullit loolu lay gëm. Gis ngeen Yuusuf sànni nañ ko ci teen gi, jàppoon ne dee na, waaye Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy aar ku ko soob, Yàlla suñu borom aar na ko. Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del wax à chaque fois di wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci pexe doomu aadama yi, te man Yàlla maa lay muccal ci ñoom. Kon Yàlla muccal na yonent Yàlla Yusuf, dundal na ko ci biir teen bi ba buur bi ak ñamu àndal ñëw di root ci sànni seen baag, Yusuf daal di jàpp ci baag bi. Bi ñu jàppee ci baag bi daal koy génne, bi mu génnee ñu xool ko dañ ne haada xulaam, lii day xale la, benn xale la bu ñu for. Biñ ko génnee ñëw egsi ci buur bi daal ko koy wan, buur bi ne leen bu ngeen joroon ndox kan ak kan a koy naan, ndax ñëpp ñun ñëpp a koy naan. Mu ne ko waaw, mu ne kon xale bi ñun ñëpp a koy bokk. Xale bi noonu la ànd ak ñoom génn dëkk boobu nga xam ne fa lañ ko sànni woon, daal di dem dëkk ji kër buur bi, daal di dëkk ji kër buur bi. Bi mu dëkk ji kër buur bi nag nekk na fa moom buur bi, dagi buur bi ak soxnay buur bi, ñoom ñoo mujjee dëkk ci biir kër gi. Waaye jàngat bi nga xam ne moom moo nekk ci point boobu dinañ ci ñëw, dinañ ko gën a yaatal, waaye dañ leen di bàyyi ak audio boobu ngeen déglu ba foofu question yi ñëw ñu yaatal ci point boobu ñu yem, lu jiitu ñuy leen di yeggale histoire bi insha allahu rabbi. Waaye li nga xam ne fa laa gën a insister mooy baatu ko ma yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu, képp ko wakkiirlu ci Yàlla rek mu daal lay doy sëkk. Moo tax Yuusuf Yàlla aar na ko, sàmm na ko. Lu pexe doomu aadama yi bari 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 sa kaw, lu fitna yi nit ñi bari bari sa kaw, lu nattu àdduna yi bari bari, gëmal ne Yàlla mi ngi ak yow. Inna Allaha maana, comme ni ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee woon ci gorot ba mu ne Abubakrin Siddiq, lan nga xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel. Kon jullit ñi fu ñu toll war nañoo bàyyi xel seen xel Yàlla, ñu xam ne du pexe nit, du pexe jinne bu mën ci ñoom dara. Lépp loo xam ne dafa arrivé ci seen kaw daa fekk Yàlla suñu borom bindoon ko ba noppi, lu ko mooy rek du bind ci du dal ci seen kaw. Jullit dëgg bu am aqida, bu am tawxid gu wér, warta gëm benn yoon ne pexe nit mënal na ko dara. Li mu war a gëm moom mooy ndogalu Yàlla kese kese moo ko mënal dara. Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour tëj dafa ne woon Ibnu Abbas ne ko na nga Muaz Ibnu Jabal, na nga gëm ni bu doomu aadama yëpp dajale woon ci àdduna bi ngir teg sa kaw benn xéewal, xéewal bi du wàcc ci sa kaw lu dul ne daa fekk Yàlla bind ko ba pare. Bu doomu aadama yëpp dajale woon pour lor la, lor boobu du dal sa kaw lu dul dafa fekkoon ne Yàlla bind na ko ba noppi. Rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf, fi ñu doon bindee yëkkati nañ ko te liñ doon bind tëj nañ ko, liñ doon bindee yëkkati nañ ko te fi ñu doon bind tëj nañ ko. Kon foofu laa yem ak yéen di xaar question yi ak contribution yi ñu gën a yaatal ci point boobu te bañ a continuer histoire bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.